Respecté mag ñi, respecté kilifa yi, respecté nit ñi, wax ak nit ñi ci orma. Loolu laa doon wax keroog, maa la koy envoyé, yaa ngi tàkk sama kaw ci imam Khalifa Ndiaye. Moom ne moom imam la, yor titre imam ba noppi di saaga. Ma ne lii tegu ko fenn, parce que mënuñu attaqué ñun imam Dramé ba noppi clash ko ba pare ci li muy comporté en tant que imam, ñàkk respecté diine bi ba noppi ñu ànd ak imam Khalifa Ndiaye mi nga xamante ni imam Khalifa Ndiaye da nga koy xool mi wax nga xam ne dëgguwul. Na ma Yàlla baal, da nga koy xool mi wax nga xam ni gëmul dara te titre imam bi. Mais yow penn, ñun Sénégal ñun kese nekkuñ fi, dañoo am ay nawle.
Mais xëy na dafa dérapé rek, waaye gëm na dara.
Benn.
Ndax ci lu mu gëm ci la taxa di ko défendre.
Waaw, baax na.
Peut-être dafa dérapé rek, il faut pas dire ça aussi.
Waaw, d'accord.
Tamit doo ko xeewal gëm-gëmam.
Non, nee na bu xam nga dafa taxaw ni moom dafa déggoon rek Ndiaga Seck ni kii kan la, ñu ne ko kii voix bi dafa fi efféminé, mu ne laay ne nañ ko changé hôtel. Mais waxoon na ni moom Ndiaga Seck ñoo bokkoon néeg foofu. C'est-à-dire bu dama la bëgg expliquer juste pour nga comprendre rek benn affaire, ne la man yooyu yëpp nit day juum, matul, ñun ñëpp dañuy def erreur. Mais dama bëgg ku ci yor titre imam nga xam ne yow yaa fi représenté Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga respecté diine bi, faral fu la neex, mais booy wax xalaatal Yàlla si li ngay wax. Léegi su fekkee mënoo xalaat Yàlla, mais yow xalaatal ni Sénégal dañu am ay chrétiens ñi ngi fi. Ñun dañu am ay nawle. Mos nga gis benn abbé wala benn kii bu dugg bu nekk ci waye di saaga ci kanam sénégalais?
Loolu dëgg la.
Lii de laa lay wax penn, te bu ma ko waxee nag di moom d'accord aussi, mais dama la koy wax nag.
Non, d'accord naa ci, parce que nangu naa ne kii wax mooy juum. Dama jàpp ni njuumte la rek, waaye nangul naa ko ngëm-ngëmam, xam naa nit la bu am ay principe ak ay conviction.
Ah, kon baax na. Loolu nangu Waaw, d'accord, man de man bajalu ma ko, mais damaa bëgg rek mu xam ni.
Looloo tax temps yi waa nangul naa ko loolu. Mu woddaat wax ji beneen yoon.
Ah, baax na, nañ dem.
D'accord. Léegi noo jàppee, parlant de propos à polémique, sortie tournée bi Cheikh Bara Ndiaye di def ci États-Unis, kàddu yi mu yëkkati, wax na tamit ci Parti socialiste.
Penn, Cheikh Bara Ndiaye nee na.
Kii man gërëm gërëmu.
Cheikh Bara Ndiaye nee na. États-Unis la ko waxee de. Nee na Parti socialiste, siège Parti socialiste. Non, Cheikh Bara Ndiaye moom fit.
Gis naa ko mu def émission ak Mati Carter Dieng, Dieng Carter borom États-Unis, ñu ngi lay nuyu, ma sista.
Cheikh Bara Ndiaye
ñoo nekk ndoo ci Télé Futurs Médias te dara ñaawul.
Nee na allée Centenaire.
Chéri Carter.
Cheikh Bara Ndiaye nee na allée Centenaire. Quatre voies la woon. Nee na waa PS, comme ñoo nekkoon ci pouvoir bi, quatre voies yi ñoom ñoo ko arrêté. Nee na chantier bu toll noonu ñu arrêté ko juste pour teg seen siège quoi. Nee na pour teg seen siège moo tax ñu arrêté quatre voies yi. Non, Cheikh Bara Ndiaye moo am fit. Non, Cheikh Bara Ndiaye, wala dama ko déglu, ma ne kii moom lii mooy Touba la xam, xamul Dakar.
Kay.
Non, Cheikh Bara Ndiaye Touba la xam, xamul Dakar. Parce que balaa ngay jot Obélix. Obélix moo arrêté quatre voies yi. Obélix, monument bi 1960 en li ñu bind noonu en kii latin noonu, xam nga x yeeg yooyu, loolu mooy 1960. C'est-à-dire Obélix ah moo njëkk a arrêté quatre voies yooyu. Quatre voies yi après dafa def deux voies dugg nii. Parce que dafa am milieu boobu noonu, à partir de Obélix boo ko toppee, après Kennedy moo ca topp, Cheikh Bara.
Garabu garabu déglul gone.
Non, c'est-à-dire xamul Ndakaaru, day ñëw daf ñu laaj ñu xamal ko Ndakaaru.
Boy town waa ngi
nii. Dëgër fit, am na dëgër fit, jógee xaw ma fan ñëw, c'est-à-dire man je ne comprends pas.
Dama jaaxle.
Yow Cheikh Bara, xool, il faut mu xam quoi.
Dakar wax nag ak air bi muy àndal nag.
Non, xamul.
Dafa neex.
C'est que ndeysaan bayre bu saf baaxul.
Man je l'aime beaucoup.
Xam nga bayre bu saf lu si garaaw. Buy toj doo ko yëg. Da ngay jékki-jékki parce que bayre bu saf loo wax rek gars yi ñoom eh di ree. Après yow ngay comprendre, gars yi lay topp rek di la tàccu rek, nga yaakaar ni après ngay comprendre ndekete yow sa bayre moo safoon sàppi na. Kii looloo ko dal. Xam nga man après Obélix, Kennedy moo ci topp. Après Kennedy ci ngay am na ministère bu nekk foofu. Dafa am zone boo xam ni maanaam à partir de Obélix yooyu ba ci kaw, boo ko toppee ba ci kaw lépp ay lieux yooyu, ay lieux yoo xam ni état moo ko moom. Xam nga la moo ci nekk? Maanaam école moo ci ne, ministère. Xam nga yooyu moo ci ne, zone industrielle. Boo rombee Kennedy rek foofu, après boo duggee foofu zone boobu noonu, zone boobu la ñuy wax lu mu mbaa lañ ko tuddee, ñun fa lañ fowee. Zone boobu noonu ah foofu moom moo nekk, foofu la maison du parti nekk. Mais moom bu dindee maison du parti, Massalikul Jinaan lay topp. Xanaa day dindi Massalikul Jinaan. Buy laal maison du parti rek, Massalikul Jinaan la ciy topp. Kon day dindi Massalikul Jinaan pour jàllale quatre voies yi. C'est-à-dire xamul Ndakaaru, c'est-à-dire moom dañuy toog di wax ñi rek di léegi xoola bu foofu noonu boo ko toppee école, ay école ñoo si nekk, moo jëm ba Esplanade ñaari tali bi, moo yëg traversé dem, parce que cartographie Dakar la jël ba Esplanade ñaari tali ba Sicap ci kaw ba ci terminus yeeg yëpp. C'est-à-dire xamul Ndakaaru, toog naan ay parti socialiste, même Sonko bu faloo dafa war a dindi parti socialiste. Sonko fi ne tal na leneen lu dindi ay parti socialiste. Man ay ree lañ ma def quoi, te incha Allahu rabbi Yàlla Non, yaakaar dafa jaawale.
Est-ce que jaawalewul tamit garab garab?
Parce que dama koy déglu, ma ne moom comprendre ni bu laalee parti socialiste rek, après day laal Massalikul Jinaan, kon day dindi Massalikul Jinaan pour quatre voies yi jàll ci kaw Massalikul Jinaan.
Et puis sax moom du ko xam te génn ci la waa image bi tamit gis naa gars yi partagé ko bi ko waa ji dee ni ko gars yi ñi ngi dem.
Waaw, non, lii moom lii ça explique tout simplement que lii moom Penda wax naa la ko.
Dalal la seen xel.
Mais wax naa la ko, lii wax naa la ko ne la lii sénégalais yi xam nañ ko, parce que li taxoon, xam nga ñun li taxoon ñu topp Ousmane Sonko.
Man xëy na ñu dañoo teel a bàyyi rek.
Waa États-Unis tamit xamuñu tamit décorer tamit jël ay boissons teg ci table dafa xewe. Loolu jamonoy xel nañu ko defal anniversaire.
Penda, sérieux yow? Mais Penda.
Dama gis nga teg table, teg ay boissons États-Unis, gis nga branché leen nag, gis ngeen actualiser leen seen bopp. Loolu xewi na fi, ñun léegi defatuñu yooyu fii.
Diaspora.
Mais ñu ne xale lañ la anniversaire, ñu tegal ay kii boisson yi ci table bi, Fanta yeeg Coca yi.
Ma bàyyi ba nga wax waa États-Unis ci ay Fanta ak Coca.
Ah, man table bi comme ku nekk li la.
La ñor. Man Sénégal la ma ñor man. Ak waa diaspora bi ñu bàyyi dox yi ñu dox seen mind nii. Diaspora bi xoolal. Damay wax sama benn maire bu baax ndeysaan, maman Aïcha, Pastef la nekkoon. Ba léegi sax fa la nekk. Waaw, mais dama koy xamal ni ko dama leen koy wax ñoom ñëpp ne leen, bi ñuy jug di xeex, di cotiser, di xeex, xeexuñu woon pour benn nit enrichir. Bi ñuy jug di xeex, xeexuñu woon pour injustice bañ a am Sénégal. Xeexuñu woon pour ay règlement de compte. Xeexuñu woon pour Sonko jël ay doomam yóbbu Canada, ne fi naan day jël doomu jàmbur yi ñu koy topp ci mbedd yi. Xeexuñu woon pour Sénégal nekk ci condition yi mu nekk nii, te jugee fu gën a yées fi mu fu gën a jugee foo xam ni fi mu nekkoon moo tane, nekk dem fu gën a yées. Xeexuñu woon pour lii, dañ doon rêver pour Sénégal bu meilleur. Ñëw nañ ñoom, agsi nañ, on a compris que ndekete ñun suñu institution yi sax mi ngi doon yàqu. Bi ñu comprendre loolu, Yàlla dimbali nañu, Yàlla du juum. Bassirou Diomaye Diakhar Faye conscience loolu, détaché Ousmane Sonko pour sampat institution yi. Man loolu laay xaar ci ñoom de. Man xaaruma lu extraordinaire ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye de, mais au moins mu sampat institution yi dëgër. Diaspora bi, ay États-Unis ak ay Europe ak ñoom ñëpp, képp li ñu def ci xaalis ci Pastef, kenn defu ko si. Man loolu dama ci xam dara. Li ñu nattal Sonko, kenn dama la nga laaj leen fan la jaar, xamuñu ko sax. Xamuñu fan la jaar.
Gis naa ci benn vidéo am ku jigéen ki laaj xaalis bi fu mu dugg.
Mais Mais loolu dafa énorme, xaalis boobu noonu.
Xaalis bi na natt depuis.
Diaspora bi li ñu def xaalis loolu, bu jigee Ousmane Sonko ba xam ne mbër la.
Xaalis bi fu mu dugg, Karim?
Mais boo ko la ma laaj naa ko, laaj ñu ko, xëy na xaw ma, c'est vrai, xëy na mooy fay luyaasu Mohamed Sonko fële, loyer Mohamed Sonko fële. Mais je sais pas. Man leen rek laa lay wax, leen de laa lay wax de, ñoom ñëpp ñu doon natt seen xaalis, dañoo am ay frère, am ay sœur, am ay yaay, am ay doom, te kenn gënul sonn diaspora bi. Ousmane Sonko bu xoolee loolu diaspora bi daj yëpp ak li Sénégalais daj yëpp, mu ñëw am fonds politique am par 3 weer, chaque jour mu am 19 millions, ne ko diix def ci poosam, kenn waxu si, mu noppi ci di ko jël di ko encaissé. Kon Ousmane Sonko mën na lu ne. Waaye nag ku mën a dem ci Sweet Beauté ne dew ma fa, après nga ne demaat naa fa, courant sama ndigg da doon metti, ku mën a wax yooyu, ku mën a muñ yooyu yëpp, ku mën a noppi yooyu yëpp, mën nga noppi lu gën a garaaw loolu. Donc kon problème bi mooy fii Sénégal toll nii, li mandat bi des ci mandat Diomaye, li des ci mandat Diomaye 2 ans et demi la. Xam nga lu ci des mooy fexe ba sauver institution yi.
Mais ndax à travers cette tournée de Cheikh Bara Ndiaye mun nañ ci tirer conclusion que ni ñoom peut-être seen yenn base yi ñu amoon foofu ci diaspora bi, ñu ngi ko commencé di perte nànk-nànk?
Yow, mais diaspora bi, xam nga Europe, États-Unis, boo feebaree di nga faju.
Parce que Cheikh Bara bi mu génnee, daanaka Cheikh Bara rek moo nekk ci mbedd bi.
Waaw, Europe boo feebaree di nga faju, États-Unis boo feebaree di nga faju. Benn est-ce que comprendre muy expliquer? Ñoom ñi nekk foofu, bu ñu jëlee seen xaalis ak di homme topp homme politique. C'est pas Xaaral ma ñëw ma daane li ma lay wax, dafa am solo, Penda.
Xàmmee woo ci kenn.
Xam nga ñoom Europe, ay Amérique, ay ñoom ñëpp, lu mu dee dee dee, boo feebaree di nga faju. Boo nekkee si ay conditions yi, ñoom nekk nañ si, ñi ngi liggéey, ñi ngi am seen xaalis. Bu ñu toppee homme politique, bëgg Sénégal baax la, mel ni Europe rek wala mel ni États-Unis. Léegi suñu demee ba gis ni ñii politique yi taluñu loolu, mais ñoom nañ fi nekk di topp ay Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye from the bottom, xoolal from Cheikh Bara Ndiaye, mais lan la moom, lan la def Sénégal?
Cheikh Bara.
Waaw.
Yaa yokk espérance de vie nit yi, moom ak ay collègues am, ndax nee na mun naa ne buñ leen jàppalee, doole leen.
Importance bi ñu koy jox ni si émission bi sax.
Mun nañ yokk niveau de vie wu nit yi.
Waaw, baax na.
Yóbbu leen ci 53 nangam. Ndax nee na boo demee ci sous-région bi loolu am na fa.
Leen di laa koy wax ne ko mu ñëw toog mu noppalu, xam ni c'est fini. Te waxoon naa ko bu ñu nekkee Makka, ma ne ko Bara, perte nga sa crédibilité. Mais ndeysaan boobu, xam nga ñoom seen gis-gis du sori.
Ah, loolu nga ko waxoon.